Asalaamaaleykum mbokk yeeg xariti internetu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu. Tey ji nag ñu ngi fii ci résidence Zeyna féete ci yoonu Mariste. Ñu fas yéene dikk ak yéen ci scandale bi nga xamante ne mooy lëmbee réseaux sociaux yi, di ay ndaw yi nga xamante ne ñu ngi amoon ci lu tolloog 14 jàpp 21 yu doon def ay vidéo pornographique ci jour Korité gi. Ñoom nag ñu leen di toppee viol ak détournement de mineur, waaye li jaaxal ñëpp mooy rek ne dañ ci tudd ay gérant de résidence, bokk na ci résidence bu Zeyna. Ñu fas yéene rek ñëw seet si leen ngir ci am ay leeral. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu bàyyi la rek nga présenté wu.
Waaw, man la Dame Ndiaye, ñu ma gën a xam si Pape Dame Ndiaye. Man maay propriétaire résidence Zeyna. Maay promoteur bi, maay propriétaire bi waaw.
Sëñ bi, ñu leen di tudd ci vidéo yu nga xamante ne ay xale ñoo ko doon def, ñu xamante ne kenn rafetlu ko, ñu leen ciy tudd di leen ci joxoñu baaraamu tuuma. Ana yan leeral nga ci indi?
Waaw, loolu moom koo dégg sax dafa ëpp, dégg sax dafa ëpp si loolu. Dëgg-dëgg man la gën a métti, surtout man nga xam ne boole leen sama structure. Donc man la gën a métti. Donc loolu ngay wax amul. Donc mën naa ko démentir, amul.
Kon xale yi newuñ woon ci résidence
bi? Xale yi nekkuñu woon fii. Fii dafa am nu ñuy fonctionner ñun benn. Fii xale du fi dugg sax. Fii ko xam Zeyna, xale du fi dugg. Fii même yow mag sax soo amul kayit doo dugg fi Zeyna. Ñu tax ñoo def loolu, soo ko amul mag, même sooy seet si nit da ngay joxe carte d'identité si gardien bi. Fii dafa am sécurité, soo ko joxul doo dugg. Fii dañ fi téye carte d'identité yi. Donc ku majeur doo dugg fii. Donc loolu ñoo koy def fii, kenn du looy xale te ku majeur doo fi dugg. Donc loolu amu si.
Bu weesoo loolu, ndax dalalu leen fi benn yoon genre xale yu mel noonu, ay mineurs yu fi faral di ñëw tout le temps?
Fii kenn du dalal mineur. Fii déjà pour nga dugg fi da ngay am carte d'identité. Sa 18 ans jëm kaw day mat. Fii xale du fi dugg. Donc loolu te ñun dañuy xool ni ñuy loué, même groupe xale sax kenn du loué. Dañ ko bu ko ñuy loué sax dañuy bind nombre de personnes bi. Waaw, fii anniversaire dañ ko fi bañ ak yooyu. Lu groupe lu bëri rek dañ koy bañ. Xam la donc police ñëw na fi certes démb, commissariat central ñëw nañ fi démb. Bi ñëwee ñoom ñëw xool problème registre. Ñu xoolee problème registre bi. Registre bi nee nañ registre bi gën nañ bind, gën na bind registre bi. Gën nañ ko bind. C'est vrai, gën nañ ko bind ndax temps yi waaw ñoo gën nañ ko bind daal. Bon, léegi nag ñu xool, gis nañ fiche de police boo xam ne nekkul si registre bi. Ñu ne léegi kii dañuy ànd ak gérant bi. Gérant bi dem, kenn ñëw remplacer ko mu dem. Man bi ma toogee ba ngoon gisuma ko, ma dem foofu commissariat central. Waaw, bi ma demee laajte, ñëw brigade des mœurs ñoo yor affaire yi. Kan lay laajte? Ñu lay laajte commissaire Mendy. Ma dugg biir commissaire Mendy, wax ak moom. Waaye man bi may dem jël naa sama précaution. Ba ñu fi nekkoon, ndax ci fi nekk fii bëriwuñu, fi amul nit. Jël naa seen carte d'identité, mooy yi ñu copier fii, seen fiche de police, même soo ko mi ngi si registre bi. Ñu copier fii, ñu naan kii moo fi nekkoon, kii moo fi nekkoon, kii moo fi nekkoon, kii moo fi nekkoon. Jox leen ku nekk sa carte d'identité. Bi ne lan la ma wax, jox naa ko feuille sax pour mu téye, waaye moom nangu jëlu feuille bi. Li ma wax mooy li nekk si fiche yi nekkul si registre bi. C'est-à-dire dafa am dañu bind fiche mais binduñu ko si registre bi. Donc loolu sax ba tey sax faute administrative la. Xam la si ginnaaw loolu li ma wax mooy lan la ma wax sax leen fiche nekk en plus mu ne dañoo gëj a indi registre bi. Mais que dañoo gëj a bind registre bi. Registre bi dañ si gëj a bind ndax fii liggéey ñu gëj nañ liggéey, fii liggéey amu fi. Ndax résidence Zeyna du fii, résidence Zeyna fi suñu leen di jógee bitim réew ñooy suñu client. Frontière su bee su tëjee mënoo liggéey. Ñiy jógee Touba ñëw, ñu jógee Thiès, jógee Saint-Louis, mënuñu dem waa Dakar, du pour waa Dakar. Donc loolu rek la. Dem naa fa, loolu ma commissaire bi wax, mais quand même mënoon naa xaar. Problème registre la. Même policier yi ko jël sama sax nee na su bindoon registre su ñëwee bàyyi ko mu dem, mais bindu registre bi. Donc problème bind registre la. Registre nag c'est vrai dañ ko war présenter chaque semaine. Man nag am naa saggan, dinaa toog des fois 2 mois du ma ko yóbbu, dinaa toog 3 mois du ma ko yóbbu, loolu moom dafa am. Waaw, Dakar dafa xat ak yooyu, des fois dinaa toog yàgg du ma ko yóbbu. Waaye fii ku fiy dugg dañ lay bind, da nga fi bay carte d'identité. Te soo ko paree nga dem si gardien bi. Gardien bi soo demee yow mën nga vérifier yëpp, am na registre, gardien dafa am registre. Sécurité bi yi fi ñëw mois bi yëpp, soo demee mën a génne seen tur nga xool. Ñëpp dañ koy bind seen carte d'identité. Mais soo ñëwee visite sax da ngay jox sa carte d'identité ñu enregistré ko. Te ñooñu ñu bëri duñ ko def. Visite sax dañuy enregistré sa carte d'identité, sa carte d'identité soo génnee nga soo jël sa carte d'identité. Ñi fi ñëpp xam nañ mën nañ ko seere. Machine tamit mi ngi fi, lépp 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 dañ koy informatiser fii. Donc loolu demeewul noonu quoi. Xëy naa rek gis naa nit ñi wax ñi mooy woo fu nekk bon.
Ci jamono yi mbir mi di xew, yow loolu fan la la fekk?
Non, man nekk ma fi woon sax, man maa ngi woon sama kër. Dëgg-dëgg jour Korité nekk ma fi, génn ma sax jour Korité, sama kër laa nekkoon. Ñëw naa fi guddi, jaar naa fi rek ndax dëgg-dëgg maa ko moom, waaye man géré ma ko. Ñëw naa fi genre guddi, jaar naa fi temps bu ndaw, demaat sama yoon. Waaye bi ma jaar tamit tranquille, kenn nekku fi. Tranquille.
En tant que propriétaire de résidence, naka nga jàngatee mbir mi ni mel yi xam ci yi xew ci yenn appartement yu résidence yi, ay mineurs di dem di fa def naka su dul noonu?
Waaw, loolu moom kenn du ko rafetlu ndax ñun ñëpp ay père de famille lañ, am nañ ay doom. Donc loolu moom kenn du ko rafetlu. Loolu moom muy man muy kenn, kenn du ko rafetlu. Fii de du fi am.
Dëgg-dëgg, ndax suul dara dafa am lu ma gëm, dafa am lu may def. Man sama résidence bañ naa ko ba sax du ma loué 24 heures. Ñi fi client mën nañ ko xam, du ma loué kenn 24 heures. Minimum 48 heures lay loué. Loué ma kenn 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 24 heures fii. Kenn mu loué 24 heures, kenn. 48 heures lay loué fii, 48 heures minimum lay loué. Donc kuy bañ 48 heures, kuy bañ 24 heures, doo nangu yéen. Ndax su ma bëggoon xaalis rek, 24 heures lay loué. Fii du ma loué 24 heures, du ma loué heure. Yoon terewuma ko, waaye man question de morale la. May xool ndax ku bëgg heure bëggoo lu jub. Du ma loué heure te Yàllaa si seede. Waaw, 48 heures, ku loué 48 heures damay maandu xam loo fii kii, waaye man 48 heures jëm ko lay loué. Su ma neexoon nag may loué 24 heures, may loué heure, waaye Yàlla si sóor.
Ana lan ngay jeexale?
Bon, lan lay jeexlee? Bon, xanaa sama mbokku journaliste rek, des fois ngeen vérifier rek, dafa ñëw comme ni ngeen def tey, su leen ko teeloon ñëw. Donc du metti noonu quoi. Fu nekk ñu ngi may woo, fu nekk fu nekk. Gis nga téléphone dafa doon sonné bi, dama ko def silencieux léegi. Ndax tamit ku dëkk si dëkk bi daa nga may am di yàmm, daa nga may kii ay mbokk, suñu déggee dara dal sa kaw, il faut ñu jéem a xool, enquérir, xool lan la quoi. Donc loolu rek la quoi.
Ndax mën nañoo gisante ak gérant yi wala gardien yi?
Waaw, daa nga gis gérant bi, gérant ba gis même gardien bi, même jox naa la ordre sax nga dem ubbi la registre gardien bi. Nga xool date yi bu la neex, nga xool tur yi fa nekk. Donc fii lépp dañ koy def.
Incha Allah.
Mais affaire bi mën na la woon nga dem si gérant bi tamit mu kii la question boobu, bàyyi naa la ko, mën nga ni poser question bu la neex.
Jërëjëf.
Amul problème, merci, maa ngi lay remercier.
Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu soxna si. Maa ngi tudd Habib Diémé, gérant résidence Zeyna.
Moom gérant la fii ci résidence Zeyna. Ñu leen di tudd ci scandale bi nga xamante ne ay mineurs ñoo ko doon def, doon tourner ay vidéo pornographique ba faf vidéo yi daal di tabb ci réseaux sociaux yi. Ñëpp nag, ñenn ñu bari di leen ci joxañ baaraamu tuuma naan seetu leen ci benn yoon. Ana yan leeral nga ciy andi?
Soxna si, maa ngi lay remercier bu baax si laaj bi, parce que rumeur yooyu noonu maa ngi ko doon dégg sax, mais pour am benn confirmation, fii mosuñu loué fii benn mineur, te benn mineur mosul ñëw fii naan dafay loué ay kii ni ay appartement wala leneen. Fii ñoom ci loué yëpp ay majeur la. Waaw, te ñun ñu loué le 24 bi passé moo tomboon Korité, ku ci gën a tuuti 20 ans la am. Waaw, kon ñun amuñ benn intention pour louer ay mineur wala ay kenn xamul.
Ndax mën nga ñu wan ay firnde yuy wan ne ndax mën nga ñu wan ay firnde yuy wane ni rek jour boobu noonu amul benn mineur bu fi dugg?
Waaw, mun naa leen won ay firnde, parce que fiche de police yaa ngi nii. Fiche de police yii nii dafay wane ne kenn ku nekk bu jëlee appartement dafay am numéro téléphone, am tur ak sant, am fu mu dëkk, am numéro pièce d'identité, am kii bi nu ñu ko waxee sax, l'année de naissance dafay am ci pièce bi. Kon boo seetloo fiche de police bi, loolu renseignement yooyu yëpp ñu ngi ci. Kon doo ci gis benn mineur bi nga xamante ne musoon na fi nekk ci immeuble bi, waaw.
Bi nga yëgee information bi ni mel, ana lan nga yëg?
Parce que mu ngi mel ni nga yëg benn information bi nga xamante ne c'est erroné, loolu jarul nga ci débattre, te mel ni da ngay laisser passer rek.
Mais le fait que ñu tudd ci résidence Zeyna.
Waaw, ça m'a un peu étonné, parce que maa ngi doon waxtaan ak sama benn xarit lu tax journaliste yi mel noonu, parce que au lieu d'aller cueillir l'information là où la source, ñoom au lieu dañuy focaliser aussi benn rumeur, après ñu délater loolu noonu. Loolu moom maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax.
Leer na muy ñuy wane ni rek kon fii ci résidence Zeyna du loolu nga xamante ne xale yi lañ daan def xew fii benn yoon. Mais ana lan ngay ban conseil ngay jox sa moroomu gérant yi nga xamante ne dañuy bàyyi mineurs yi di leen dalal ci seen ay appartement?
Waaw, benn conseil rek laa leen di jox, mooy sama moroom gérant yi, mooy maanaam xaalis bul tax nga naan damay louer benn mineur parce que andi na xaalis, bàyyi ma jël xaalis bi kon attribuer ko benn chambre. Loolu noonu, non seulement yaa ngi détruire société bi, mais yaa ngi détruire li nga xamante ne moom mooy la jeunesse, parce que jeunesse boobu noonu moom moo war a doon royukaayu ëllëg, moom moo war a tenir léegi. Ku ci war a nekk président, si jeunesse boobu noonu lay jógee. Ku ci war a doon benn kàngam ci biir réew mi, si jeunesse boobu noonu la war a jógee. Kon jeunesse boobu noonu jar na ñu sàmm leen. Kon gérant yi, maa ngi leen di ñaax, xaalis bul tax ngeen jël ay mineur naan da ngeen di louer si appartement yi.
Seen location bi fii naka lay demee?
Waaw, minimum 48 heures la ñuy louer, maanaam 2 fan. 24 heures duñ ko louer, passe-temps duñ ko louer, demi journée tam duñ ko louer. 48 heures moom mooy suñu location. Chambre boo soxla, 48 heures lay débuter, maanaam minimum quoi, foofu lay yem. 17 500 chambre salle de bain, 20 000 francs mini studio, 22 500 Studio ak 30 000 francs deux chambres salon.
En 48 heures.
Non, en 24 heures. Waaw, mais du ñuy louer 24 heures, 48 heures minimum, maximum, ok.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Ñu ngi lay fay, monsieur Ibrahima Diop, le directeur général de DSM Sécurité.
Sëñ bi, yow yaay yore wàllum sécurité bi fii ci biir résidence Zeyna. Ana yan critères la ñuy remplir pour mën a am fi accès?
Voilà, ñun ñoo yor résidence, ñu yor sécurité résidence bi. Macha Allah, éléments yi ñu ngi nii. Am nañu ay consignes ñi nga xam ne moom la ñuy appliquer. Comme ñun dañuy liggéey ci ñaari consigne: consigne générale bi nga xam ne élément bi moom lañ koy former ci suñu base, ak consigne bi nga xamante ni tey waa résidence bi ñoom ñoo koy joxe. Voilà, boo xoolee am nañu registre yi nga xam ne moom la agent bi yor fii ci bunt bi. Nga xam ne ki nga xam ne ku fiy dugg da ngay indi sa carte d'identité, nga bàyyi ko ci porte bi. Su ko defee élément bi remplir ko, garder carte d'identité bi ba nga wàcc, ñu jox la ko. Koo xam ne amul carte d'identité fii du fi dugg. Fii amul kenn ku fi dugg koo xam ne amul carte d'identité. Et puis sax bu fekkee ne mineur la, du fi dugg. Waaw, amul benn mineur boo xam ne ñu ngi ko fiy bàyyi mu di fi dugg. Loolu ñun dañ koy saytu bu baax a baax a baax a baax, surtout bu événement amee aussi dañuy gën a renforcer waat sécurité bi, di veiller ci loolu bu baax. Li ñuy wax nag, ñun def nañu suñu liggéey correctement fii, parce que registre bi mu ngi fi, ñi fi dugg ñëpp seen i tur ñu ngi fi ak seen i numéro carte d'identité ak yëpp.
Léegi ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi leen tudd ci jëf yooyu, muy ay yeneen gérant de résidence aussi, lan nga leen di yónnee comme message?
Waaw, amaana comme ñun sécurité résidence Zeyna la ñu yor, xëy na ñun fii la ñuy xam. Waaw, fii la ñuy xam li fi xew. En tout cas fii li fi nekk, ñun dañuy liggéey ak ñi nga xam ne ñoo fi ne. Képp koo xam ne daal ñëw nga fi, arrêté nañu la te gis nañu nekkoo mineur. Et puis tamit ñun dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax, même bu ñu nekkee ci seen i appartement, dañ leen di bàyyi xel. Bruit yu bari yeeg yooyu yëpp bu su amee, ñun dañ leen di waxaat ni non, defee leen nii, defee leen nii. Du question ne dañ leen di bàyyi rek ñu ñëw fi, ndax ay kilifaa ngi fi, ñëpp ngi fi. Waaw, dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Amul dara loo xam ne dañ leen bàyyi ñu toog fi di def lu leen neex, loolu moom du am.